بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko muslu sunuy bàkkaar ak si ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubi al Abraar wa Qurrati Uyuni al Axyaar lil allaamati Abdirahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci xadiisu 52, 52e xadiis ci téere bi, nga xam ne waxoon nañ ne dafay indi ay axadis yoo xam ne yu ama am solo la. Xadis boo ci jël rek làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu, nekk ay règle, bokk ci axadis yi boroom xam-xam yi daan tuddee ne ci jawaami al kalim la bokk. Te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Boroom bi tabaraka wa taala da koo defal li ñuy tuddee, da koo jox li ñuy tuddee jawaami al kalim, te mooy mu wax wax ju gàtt ci ay waat, waaye noonu mu gàttee mu ëmb lu yaatoo yaatu ci xam-xam, nekk ay règle yu mag. Muy xadiisu suñu Aïcha radiyallahu taala anha annaha qaalat: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, wa man nadara an yacsiya Allaha fala yacsihi. Rawahu al-Buxaari. Xadis bi di xadis suñu Aïcha ummul muminin radiyallahu taala anha, jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ni: man nadara an yutica Allaha falyutichu, képp ku nidir topp Yàlla na ko topp. Wa man nadara an yacsiya Allaha fala yacsi, waaye képp ku nidir mooy Yàlla, ne dina mooy Yàlla, ne bum ko may. Xadis booba al imaam al Buxaari rahimahullahu taala indi na ko ci téere bi nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw Alquran, ci kitaab al aymaan wa nudur. Xadis bi, comme niñ ko déggee, ci an nadru lay wax, li ñuy tuddee an nadr. Te al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala xamle na ko ci ba muy sara xadis bi, bi mu ne: an nadru ilzaamu al-abdi nafsahu taa'atan lillah, imma biduni sabab, ka qawlihi: lillahi alayya, aw nadartu itqa raqaba, aw siyaama kada wa kada, aw as-sadaqa bi kada wa kada, wa imma bisabab, ka an yucalliqa dalika ala qudumi gaa'ibihi, aw bur'i marid, aw xusuli maxbub, aw zawali makruh, famata tamma lahu matlubuhu wajaba alayhi alwafaa. Ci ak tënk, définition an nadr mooy ilzaamu al abdi nafsahu taatan lillah, mooy jaam bi gàlloo ci loosam ne dina topp Yàlla ci nangam, dina jaamu Yàlla, dina def lenn ci ay jaam. Moom moo ko gàlloo, moom moo ko sos boppam. Nekku woon loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala farataaloon la ci moom.
waaye moom moo ko gàlloo, moo ko sas boppam. Loolu mooy nidir. Mu ne nag ñaari façon nidir moo am. Li ñu tuddee an-nadrul mutlaq, moom la tuddee ne imma biduni sabab, maanaam nit ki toog rek mu neex ko rek mu ne lillahi alayya aw nadartu itqa raqaba, par exemple, mu ne Yàlla day warloo naa ak moom, wala dinaa gorel ab jaam, nidir naa ne dinaa gorel ab jaam, wala nidir naa ne dinaa woor sàngam, wala nidir naa ne dinaa saraxe nangam ak nangam. Loolu sans benn sabab, dafa jékki-jékki rek wax ko moom jaam bi. Beneen bi mooy bi sabab, mooy nidir goo xam ne dafa aju ci sabab, jaam bi am lu mu bëgg wala mu nekk ci xat-xat, ne Yàlla day bu ma defalee nangam dinaa ko jaamoo nangam. Lu ci mel ni mu am koo xam ne dafa absenté mbaa mu réer wala mu kenn xamul fu mu nekk, mu ne Yàlla day bis bu ma wommatalee diw ba mu ñëwaat fii, dinaa woor 3 fan, wala dinaa goral ab jaam, wala dinaa saraxe nangam. Kon da ko tënk ci sabab. Mbaa sama malaat bii day, bis bu ko Yàlla may ak féex ba mu jóg ci feebaram bii, dinaa woor 3 fan, wala dinaa saraxe nangam ak nangam. Kon nidir googu da ko aj ci sabab, loolu mooy bi sabab. Wala sama examen bi, bis bu ma ko Yàlla mayee dinaa ko defal nangam ak nangam, ila axiri. Nee na bu mu simanti nekk ci ñaar yooyu, fa mata tamma lahu matlubuhu wajaba alayhi alwafa. Bis bu loola amee, rawatina ñaareel bi nga xam ne da ko tënk ci sabab, bële moom nga xam ne tënk ko ci sabab, ba mu ko waxee rek la war ci moom, ba mu ko waxee la war ci moom. Amma bi mu tënk ci sabab, bu sabab ba amee war na ci moom mu joxe ak mu def li nga xam ne moom la warloo woon ak borom bi tabaraka wa taala, doonte ne dina ñëw insha allahu taala. Avant loolu, lu jiitu loolu, nidir dañ koo sib, nit ki waru koo def, waaye bu ko xasee ba gàlloo war na ko. Dina ñëw ñu ne nit ki warul di def nidir ndax dañ koo sib, la yati bi xëyr. Waaye atte bi dafay changer ci nit ki bu fekkee def na ko, maanaam gàlloo na ko. Saa su loola moo waxee bu amee rek, joxe ko day dal di war. Moo tax xadis bi ne man nadara an yutia Allah falyutihu, muy ndigal. Képp ku nidir ne dina topp Yàlla, na ko topp, maanaam na def jaamu boobu mu wax. Moo tax mu ne wa hada alxadis shaamilun liltaati kulliha. Xadis bi kon dafay ëmb mboolem façon yi jaamu Yàlla yi, maanaam lu nit ki mënta nidir ci jaamu rek ne moom dina ko def te muy ak jaamu, dafay dugg ci xadis bi. War na ci moom mu def ko, xanaa mu dem ba yegg ci lu génn kàttanam, loolu yeneen xadis ñoo ñëw di ko tënk. Bu boobaa day def li ñu tuddee kafarat yamin, la mu mën lay def, waaye la mu mënul moom même bu ko nidiree du ko def. Looloog ñaareel xaaj bi ci xadis bi ñoo yam, mooy nadarul maasiya, ku nidir mooy Yàlla du ko def. Waaja nidiroon ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom fële lay taxaw ci naaj wi, du toog, boole seeg koor, du wax ak kenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jékki-jékki gis ko taxaw fële beru, moom waxul ak kenn. Mu ne waaw, kee lu ko dal?
Ñu ne kee day daa nidir ne dina woor, taxaw ci naaj wa, du toog, waaye du wax ak kenn. Waaye mu sos boppam daal loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: muruuhu falyajlis walyastadil walyatakallam walyutimma sawmahu. Dem leen ni ko na jóge ci naaj woowu ñëw ci ker gi, te na toog, mënta dëkkee taxaw, mënta dëkk ci taxaw, waaye dina wax ak nit ñi, mënta dëkk ci noppi, na wax, waaye kooram gi moom na ko yeggali, kooram gi na ko yeggali, ndax loolu moom mën na ko. Waaye nit ki mënta dëkk ci taxaw ci am naaj ne doo fa jóge, wala nga ne doo wax ak nit ñi, ila axiri. Kadalika ndaw sa ba mu nidiree ne dina dox ba Makka daldi umra, dox ak tànkam Médine ba Makka, te muy jigéen boole si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko na dem umra ji, waaye na war. Na dem umra ji, waaye na jël war waay, ndax mënta dox ba Makka, mënu ko. Kon loolu it dafay dugg ci ñaareel xaaj bi ci xadis. Kon bi mu ne xadis bi dafa ëmb mbooleem luy topp Yàlla subhanahu wa taala, des koy tënk ci kaw na fekk na mu nekk li nit ki man. La mu mënul, insha Allahu taala, dina ci ñëw ci ne bu ko nidiree lan moo koy war, ñu tuddee kafarat yamin. Moo tax mu ne: fa man nadara taatan waajiba wa mustahabba wajaba alayhi alwafa bin nadr. Képp ku nidir ak topp goo xam ne, topp Yàlla goo xam ne, jaamu Yàlla goo xam ne aslan da koo waroon moom, mbaa mu nidir loo xam ne waru ko woon naam, waaye luñ sopp la, ne dina woor altine wala alxamis, luñ sopp la, mu nidir ne dina ko def. Wala ku ne dina woor weeru koor, loolu jël nidir. Woor weeru koor farata la. Mu ne wa laysa anhu kafaara, kooku kafaara du ko doy, maanaam amul lu muy jotoo ci nidir googu mu def lu dul def ko, def la mu nidir lay def. Bal yataayyan, loolu la wax, yataayyanu alwafa, joxe la mu dige rek lay def, maanaam la mu gàlloo na ko def faw. Kama amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadis, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale ci xadis bi, bam ne ko fal yuti'hu, loolu ndigal la. Mu ne wa kama athna Allahu ala almuufiina bi nadrihim fi qawlihi yuufuuna binnadri. Mu ne comme kadalika Borom bi tabaraka wa taala ba mu taggee ñi nga xam ne bu ñu nidiraan dañ daan matal seen nidir, dañ ko daan def. Yàlla da leen a tagg ci suratu al Insaan ne aw nit lañ ñoo xam ne day nekkoon nañ ñoo xam ne yuufuuna bin nadri, dañ daan matal seeni nidir, dañ ko daan def, lu ñu nidiraan dañ ko daan def. Waaye comme ni ma ko waxee sànq, mooy gannaaw ba nga xamee ne def nañ ko ba noppi, si la leen mottali nidir googa war. Def gañ koy def après nag, gannaaw bam leen waree, ci la leen Yàlla tagg. Waaye lu jiitu loola waruñu ko woon a def, dañ koo sib. Moo tax al allaama Sa'di rahimahullahu taala teg ci ne maa anna aqda nadri makruh, donte ne fas ko ibtidaan, nga fas ko dañ koo sib, nekkul lu ñu sopp ci nit ki mu koy def. Nit ki dafa war a nekk koo xam ne ku sawar ci ak jaamu Yàlla la, kuy volonté wu la ci ay jaamu saa muy sas boppam. Amma nga nekk koo xam ne yow tànk mbir yi daal xatul rek nga sas ko sa bopp ba dara sësatu fa lu dul nga joxe ko doo ko def, kooku ko nay ci jaamu Yàlla. Moo tax mu ñëw ci xadiis Nadru la ya'ti bi xayr wa innama yustaxraju bihi min albaxiil. Ku nay dëgg mu ne leen lii di nidir du indil nit ki aw yiw, du indil nit ki aw yiw, la ya'ti bi xayr. Waaye li am ba am mooy ki nay dëgg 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 ci moom lañ koy génnee. Waaye la waroon nit ki mooy mu nekk koo xam ne jaamu Yàlla moom dafa volonté wu rek di tëb di ko def sans muy sas boppam. Kon looloo tax boroom xam-xam yi ne dañ koo sib, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa ya'ti bi xayr. Kon lii moo aju ci xaaj bu njëkk bi ci xadiis bi, man nadara an yutia Allah fal yuti. Ci ñaareel xaaj bi, al allaamatu Sa'di ne wa amma nadru al maasiya, ki nga xam ne nag daa nidir loo xam ne ak mooy la, mooy Yàlla, nidir ne dinaa def nangam, mu nidir ne par exemple nidir na ne dina naan sàngara, waat si loolu, iyaazu billah. Ñu ne ko sawaay yow naan sàngara dafa xaraam de, maanaam sàngara dafa xaraam, nit waru koo naan na, waaye comme dama ko nidir faaw ma def ko. Déedéet, man nadara an yaasiya Allah fala yaasi. Sax mu ne fa yatacayyanu ala alabdi an yatruka macsiyata Allah walaw nadaraha. Nee na li war jaam bi mooy mu bàyyi ak mooy, sori mooy Yàlla, même bu fekkoon da ko nidir, leneen a koy war, mais du mooy Yàlla googu lay defi, déedéet. Mu ne wa baqiyatu aqsaami nadri, yeneen façon yi tamit ci nidir, nidir dafa bari ay façon. Mu ne lu si mel ni lii ñu wax léegi ci nadru almaasiya, ka nadri almaasiya, nidir ci ak mooy, wa nadr al mubaax, ak nidir ci loo xam ne maanaam mubaax la. Ndax bu njëkk ba mu waxoon mooy ci loo xam ne lu war la ak mustahab, loo xam ne wareef la ak lu ñu sopp. Amma mubaax comme lekk ak naan par exemple, nidir naa ne tey daal dinaa añ, nee na loolu ak li ñu tuddee nadru al-lajaaj wal ghadab, ak nidir goo xam ne mer a ko waral, mer moom dafa mer rek daal di dogu ci dara, fekk mer a ko waral, te mu dogu ci loo xam ne bu mer gi giifee da koy jaaxal, nan laa def ba wax naa nga. Loolu mooy al-lajaaj wal ghadab. Nee na façon yii nii xukmuha xukmul yamin, yii nii atteem ak bañ leen njëkkoon a wax ci nga nidir ci loo mënut, nit ki nidir loo xam ne mënu ko, moom ak léegi dafa niroo, maanaam ci mer, nit ki mer daal di nidir. Mu ne xukmuha xukmul yamin, maanaam atteem mooy attey waat, ko kafaara lay def. Moo tax mu ne al yamin fi lxins fiiha kafaaratu yamin, la ko war bu boobaa mooy mu jotu ci ni ki waat di jotoo, ki nga xam ne dafa waat te la mu waat defu ko, la mu waat defu ko te ñu romboon ko, ne borom bi tabaraka wa taala da koo sas li ñu tuddee kafaaratu yamin, muy jotu waat, te mooy lan? Naam, ala tul goreel ab jaam, boo ko mënul nga leel juróom benn miskin. Boo amul lool nag si ngay tuxu ci jëm ci woor. Woor moom moo mujj, ndaxoon nañ ne foofu ni ko laay ji tegtalee yufiidu tartib, maanaam faw ñu toftale ko, du ak tànneef. Tànneef gi ci ñett la ko laay ji indi, moom bu fekkee dafa, maanaam dafa ñëw ci leel miskin, aw mu indi foofu aw itaamu sittati masakin, asharati masakin, afwan, ñaat laa waxoon sànq, 10 miskin, leel gi mu leel 10 miskin, aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Foofu mooy xiyaar gi, maanaam imma nga tànn leel 10 miskin, Mbaa nga solal leen, mbaa nga goreel ab jaam. Ñett yi am na tànneef, mooy daraja bu njëkk bi. Dee su ko wàcc feek mu ñàkk koo mën. Bu ko demee ba mënu ko nag, ci la Borom bi tabaraka wa taala ne: fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayyaam. Ku dem ba mënul loola, na woor ñetti fan. Moo tax njuumte li ñu bari di def mooy ne bu ñëwee di laajte ci kafarat yamin, bu nee man de da ba ma waat te la ma waatoon def ko, xaar ma woor ñetti fan. Te pourtant mën naa ne koo xam ne mën naa leel 10 miskin, ku am alal la, ku woomal la, loolu ñàkk ko, mën naa leel 10 miskin, mbaa mën na leen a sax solal, mu bàyyi fa loola di woor ñetti fan. Bu boobaa deful lañ ko digal. Ndax laay ji dane ñetti yooyu moom am na tànn, bu la neexee nga tànn diggante leel ak solal leen ak goreel jaam. Ñetti yooyu utiliser na fa aw. Waaye bu loola amut, mu ne fa man lam yajid, ku ko amul, ku ko mënul, kookaay jëm ci koor. Noonu mu mel ci waat, nee na noonu lay mel ci nidir, ku nidir. Kon ku nidir loo xam ne mënu ko, mbaa mu nidir ci ak mer gu tar, mer ko yóbbee mu wax loo xam ne daal moom nidir na ko ba mer ga giifee, mu ne man daal li ma wax ëpp na. Kadalika ku nidir ci mu baax li ñu waxoon sànq, mu baax mooy loo xam daal lu dagan la nii rek, du lu ñu sopp, du wareef. Wala nga nidir maasiya, ku nidir def bàkkaar, ku nidir def bàkkaar, yooyu yëpp du si def dara, yooyu yëpp du si def dara, waaye dafay kafaara. Yooyu yëpp du si def dara, waaye dafay kafaara. Nee na li waral loola, li musharakatiha fi lmaana lil yamin, li tax ñu boole leen atte, te ñëw na ci ay xadis sax, la nadra fi maasiya wa kafaratuhu kafaratu yamin. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak Abu Dawud solo nañ ko, ak Annasaa'i ak ñeneen aimma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne laa nadra fi maasiya, deesul nidir ci bàkkaar, nit ko du nidir ne dina def bàkkaar, waaye saa su ko defee fa kafaratu kafaratu yamin, na xam ne la koy far mooy lay far waat, lay far waat, te mooy li ñu wax léegi. Kon nee na nidir foofa dafa niroog waat, moo tax ki nidir dafa niroog ki waat, looloo tax atte booba war ko. Wallahu a'lam. Lii la al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala indi ci xadis bi di an-nadr. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Danañ yem ci benn xadis bi.